Man Xaadim Mbàkke, ku fi wàcc sa baay mu manqué dépasse, nga jël la nga am yët ma ko, na la wóor ne bu ma la gërëmee dama lay nax. Danaa la gërëm de ndax danaa noos, waaye sa baay dana tumuranke. Bu la sëñ Xaadim yónnee nga yàpp yàpp daw bay daanu ci suuf, bu la sa baay yónnee nga bañ, bu la sa ndey yónnee nga bañ, soo jubee sëñ bi raam, soo dëkkee koñ bi koo romb mu lay muslu, na la wóor ne ci safara nga nekk, nekk ci sa bopp nga nekk. Loolu nag lay tax mu denc nit ki mooy mu deñe ak réer. Sëriñ du buur, taalibe du jaam. Tey kat mënoon naa ñëw ñu ne sëñ bi lal fee ab fauteuil bu ngand, def ko ba mu yaatu, lalu mu ke sëñ bi toog, ku ñëw mu jox cati baaraam, ñu noppi mën a waxal ma ay tappale la. Na sëriñ si wàcc wax ak nit ñi, jàngaluñ leen métier, fayaluñ leen courant, fayaluñ leen ndox. Kenn ku ci nekk ci yéen genn wàll gi, ñun ñii ñuy tudde ay doomi sëriñ, jàngale wuñ daara, jàngale wuñ fiq, jàngale wuñ lenn, jiite wuñ jumaaya. Waa léegi yow man defaluma loolu sama benn taalibe, yow nga defee ko feneen, te boo ñëwee mënuma laa may temps bu ñu waxtaane, ma leeral la sa digganteeg sa borom ba boo delloo xam ci li nga war a ne. Loolu mooy ak sëriñ. Sëriñ du sant de, ku fi sant joxaane te mën a jël nit defal ko ba mu àgg ci Yàlla, ab sëriñam nga. Képp ku fi nekk nag ne damay yaakaar sëñ Xaadim, te soo dikkee yóbbuwula ci sa borom, xamalu la sa borom, nga dend ak ku sant gajaga ca wet ga tamu la koy xamal, demal jébbalu ci moom. Aw sant amul njariñ. La nga jébbuloo ci moom mooy lay leeral sa digg ak sa borom. Yonent Yàlla Muhammad te gënu fi ngir Abdallah mooy baayam, Amina mooy yaayam. Sëriñ Tuubaa yaakaaruñ ko ngir Maam Mor Anta Sali baayam, dañ koo yaakaar ngir dafa àggoon ci Yàlla, duñu fa àggale. Waaye fii bari nañuy wax ay murit laa wala tiijaan laa, wóor na leen ne duñu murit, duñu tiijaan, ci seen bopp lañ ne. Yow sëriñ boo xam ne boo ko nuyoo xamut noo tudd, sëñ di way sama sëriñ, te wóor na leen xamut noo tudd, dina dig àjjana ëllëg ja. Fii rek fii xamut sa tur wi, naa la maa lay yor àjjana. Du benn dëgg, ku la ko wax dalay nax, neexut a dégg nag, mais mooy dëgg. Te fii bari na ñu naa sëñ di way sama sëriñ, at mi benn yoon lañ koy teg bët. Sëñ bi fii mu añ ba regg, naan ba regg, sol ay yéreem, at mi ba at mi jeex, yow benn yoon nga koy teg bët. Yow di xalaat àjjana, nga dem yomal xiyaam, sëñ bi taxaw intervenir fan intervenir yëpp bi nga manqué dépasse, sëñ bi gisoo ko, bi sa kër taawee gisoo sëñ bi, bi nga woppee gisoo ko. Da ngay gis ku yaakaar ab sëriñ am ay doom ba doomee xëy bi jaaw te mosuñoo gis seenub sëriñ seen kër baay. Boo xewlee ngente sëñ bi day yónnee, boo amee sarax sëñ bi day yónnee, waaw moom dalaa gën te moom lu mu xewlee nga jóg dem. Gis nga li ñu def ci bopp yi nañ ko génne te def ci bopp yi xam ne Serigne Touba, Alaaji Maalik, Limaamu Laay, Baay Ñas, ñoom ay mag lañ woon yoo xam ne ku fa mas a àgg boo delloo gën say bokk. Léegi nag da ngay ñëw ci sëriñ bi, say bokk gën la. Da ngay dem ci sëriñ ba 10 at, soo delloo yow sa caat ma nga fa bàyyi woon sax bu màggee moo lay dimbali, moo la ëpp yar, moo la ëpp xam-xam. Loo jëlee ci sëñ bi? Da nga faa toroxe. Ndeem nag ci àdduna bii nga toroxe, foo jëm ëllëg? Waaye sëriñ bi nga dem mu xamal la sa borom, wan la yar ak teggin, nga dellu yor sa bopp, defar say bokk, kookee day mat nab sëriñ, su ko yëgee ak bu ko yëgul ak nu mën a sant. Nit ñi nag boo waxee ñu naan ñii dañoo contre sëriñ, kenn contre sëriñ si, doxalin la ñuy contre. Man mii di wax ak yéen aw ma waajur, sama waajur yëpp Mbàkke lañ sant. Waaye ban njariñ lay am? Bu doon loolu, maam Cheikh Anta mii sama maam, ndeyam Mbàkke, baay Mbàkke, su mu bokk ak Sëriñ Tuubaa wenn waajur te doo doon raam, te mokkaloon na alxuraan, mën a julli, mën a war, mën a natt asak. Lu mu fa doon ut, mu xamal ko loola muy jaamu Yàlla lay baaxal jaamu Yàlla ga. Loolu la sëriñ jëriñ. Sëriñ bu ko mënut doob sëriñ. Taalibe bu ci toogati sa sëriñ dee ko laaj li la yëkkati muy sa digg ak sa borom. Waaye koo ci ne sëñ bi mu naan sëñ bi de sëñu ma koo laaj, wala sëñ bi amul jot. Sëñ bu àdduna bi bu amul jot, fan lay amee jot ëllëg? Yawma laa tamliku nafsun nafsin shay'an wal amru yawma isin.
Lillahi.
Dëgg la de, te alxuraan ku ko weddi dem sawar, te dëgg la de. Kon fiñ talantee fii la. Yawma yaqumu wal malaa'ikatu safan laa yatakallamuuna illaa man azina lahu rahmaan wa qaala Saalika.
sawaaba. Yawmul haqq.
Gis nga nit ñi ñu ngi nelaw de.
Jërëjëf.
Ñu ngi nelaw laa la wax. Ñu ngi nelaw de. Sëñ Xaadim wàcc ci oto bi, ñu raam rukk-rukk te amul dara loo xam ne def na ko lu sa baay defut ci yow. Demal xàccal dem utib sëriñ. Man de ku ma yaakaar ren ba déwén yëgoo loo yëgutoon sa digg ak sa borom, boo fi desee na la wóor ne maa ngi lay nax ci ay tappale nga ne. Te soo deewee da nga xam ne sëñ Xaadim doon na ma nax. Te keneen ku dut manit ku ko sab sëriñ def lànkal. Sëñ diw moo ne woon sama sëriñu baay, moom laa yaakaar. Sëñ diw ni mu yàgge, da ngay dégg ku daa la rus naa sëñ bi ni mu yàgge. Te sëñ bi yow ban yàgg bu ngeen yàggee, yow yaa yàgg ci moom, mais moom yàggul ci yow. Bari na ñu lay wax fii boo nee sëñ diw ñuy daanu, boo ko la numéro sëñ bi amul, numéro téléphone sëñ bi képp yow amoo ko, lu mu la jariñ? Ñu bari boo leen nañ ànd dem sa sëriñ suba, ñu ne yii sëñ bi daa naqaree gis. Yow sëñ bi fii mu xëy yeewoo ko soxnaam, yeewoo ko dépassam, kilim di ko ëpp mu naqaree gis. Bu ngeen demee fa amul kilim da nga xam ne foofa moom fa la gën a naqaree gis. Kon boo yeexee sax moo lay jiitu fa ngay daw ba tax nga yaakaar ko. Gis nga nañu leen ba caaxaan yi, bis bii ku mu wóor ne dana am da nga ragal Yàlla. Ak sa Yàlla yëpp.
Man de loolu laay wax, ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga weddi, ku ànd ak man ci la ñuy ànd, ku ko weddi ci la ñuy weddi. Maa ngi jaamu Yàlla dama ko Yàlla sante, ku ànd ak man na nga jaamu Yàlla nam la ko sante. Aliou nag li ñu boole woon lii la. Man de li ma gënoon a neex ci li ma mas a defal ci àdduna, mas ma ko wax, benn baat la. Dañoo toog kër ga, mu ne ma: "Sëñ bi, lu ceddo daan def daanaa ko def, ñi ma xamoon ñëpp xam nañ ko." Moo ma ko wax de. Mu ne waaye li tax ma bëgg la mooy tey jii fu doomi soxna di taxaw dama fay taxaw man, te su ma waxee ñu déglu ma, te wóor na ma ne gënuñu maa ragal Yàlla. Moo ma ko wax ne ma ndax fu 4 heures du matin jote, jóg naa jël sama kurus gi, dinaa def 12 000 laa ilaaha illa bala maa jul, bala ñoo ndékki. Moo tax njëlbeen amut solo, mucc moo am solo. Doon doomi diw amut solo, doon jaamu Yàllaa am solo. Te gis nga nit ñi ñu ngi nelaw nelaw bu mit, te ñun sëriñ si amuñu métier. Tool yi ndongo yee ñu koy bayal, ñoo ñuy baleek ñoo ñuy defal lépp. Moo tax nangootuñ leen wax dëgg gi, te pourtant buñ leen waxoon dëgg ci ngeen ñuy gën a bëgg. Waaye da ngay ñëw ci sëñ bi, mu naa la amut solo, ñooñu dañoo naq deret, kooku li mu wax daa tàng. Yow daal góor-góor rek, boo amee ngërëmu Sëñ Tuubaa dem àjjana. Ngërëmu Sëñ Tuubaa ay joxee koy maye, loolu mayewu ko. Ngërëmu Sëñ Tuubaa ragal Yàlla, jaamu koo koy maye. Ku jaamu Yàlla mënoo koo am. Ndax Sëriñ Tuubaa kat ngërëmam ci jaamu Yàlla, daa jaamu Yàlla ba am ngërëmul Yàlla. La ko Yàlla gërëm jox ko ko, loolu lay coppati, duñu ko jox. Alaaji Maalik daa jaamu Yàlla, ragal ko, ko Yàlla jox loolu la ñuy jox. Waaye ne fii surtout maa ñun xale yi, na ngeen xoolaat seen bopp. Ne ci koñ naa tiijaan bi lii, xaadir bi la. Yow lépp sa sëriñ bu defoon ci yow lu baax, doo tal tiijaan ak xaadir, sa dund gi ngay tal. Ku sa sëriñ def ci yow la mu war a def, da nga tal leneen lu xas tiijaan ak xaadir. Chrétien yi sax doo leen xas, da nga leen jël dugal leen ci sa bopp. Xam ne nag wala xadd karam naa bànni aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaakum mina tayyibaat. Sëñ bi may dimbale ëllëg. Isaa jaa nasrullahi wal fathu, isaa jaa su la dikkalee nasrullahi ndimul Yàlla, wal fathu. Foofa nag baatin ba la, du saayir ba de. Nit ñi nag dañuy def fathu Màkka, bañ ubbee Màkka ñuy daw di dem. Nañ ko leeral, du ubbi woon Màkka ga, màkkaanu laay. Bañ la ubbilee sa place Yàlla bi, nga daw dugg fa, fekk fa jaamu Yàlla, nga di ko profité la. Te màkkaanu laay sa jëmm jëla, sëñ bi na la ubbi li réer ci yow. Loolu mooy sa Màkkatal Mukarrama. Waaye ne.